Lan moo waral Mauritanie moo gënoon a jege Sénégal?
Tax yóbbuñ ko fa?
Lu tax yóbbuñ ko Mali? Lu tax yóbbuñ ko Guinée? Lu tax yóbbuñ ko Côte d'Ivoire? Lu tax yóbbuñ ko Dahomey? Wala ndax foofu yëpp climat am ak climat Sénégal.
Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, climat bi, waaw.
Ñoo bokk. Xoolal le roi du Wassoulou di Almami Samori Touré. Fa mu dëkkoon ci Guinée ak fiñ ko indi mu nekk Njole, changement climatique bi ak ndax keew ma fa newoon muy environnement bi. Tubaab bi dañ ni nañ jël sëñ bi yóbbu ko, buñ demee keew mi danañ ko faatal te duñ ci feeñ. Indi naa ko ci biir téere bi la fa nekkoon, ndax ñoom tubaab bi bañ fay yóbbu sëriñ bi dañoo waajaloon tubaab ya ko fay war a yori, def benn téere ba ñu ngi ko tuddee Guide médical au Congo. Soo demee ci biir téere bi, 3 at yi sëñ bi njëkk a def Mayumba, 3000 millimètre taw na ko fa ci kaw sëriñ bi. La fa nekkoon ci ay raamat yuy lor yëpp indi naa ko ci biir téere bi, ci diggante jaan ak jiit ak araignée, maanaam dafa amoon ay
Xorondom.
Déedéet, kii nu araignée mooy lan? Mooy
Xorondom.
Ah.
Wala Jargoñ.
Jargoñ, non, jargoñ. Ak mille pattes, muy jalaal nga xamante ni bii bu masaana taw la ñuy génn, nga xam ak ay même ay garab yoo xam ne bu la xob bi daggee.
Jalaal. Waaw, dégg naa loolu.
Ak yoo xamante ne buñ la mattee da ngay
Malade du sommeil.
Maladie du sommeil. Ñu wut benn kii nag, yooyu dañ ciy digal tubaab yi ni leen kër yi ñu leen di defal na aéré, fenêtre bi ak bunt bi nañu jubloo, sër yi ñuy sol na doon flanelle ndax tàngoor wa bu mu leen la jël, dàll yi ñuy sol ci fi baaraam yi di féete na doon dàlli der yooyu foofu dañ fay def comme li dàll yi maçon yi sol weñ yoo xamante ni bii ndax jaan yoo fa nekk seen sell yi buñ ko dóoree ci dàlli der dana egg ba Bi ci biir tànk bi.
Ba ci biir.
Moo tax seen dàll yi dañ ko daan protéger ak der. Sëriñ moom ay karbat lay sol.
Waaw, ok.
Soo demee ca tàmbali téere ba dañ ni nit ki boo koy jëlee fa mu dëkk di ko yóbbu feneen, dafa war a mel ni ak njëmbat. Garab bu saxee nga di ko jëmbat, boo ko jëlee fa mu saxoon yóbbu ko fa nga ko jëmbat, da nga ko war di suuxat, lu dul noonu day faat.
Dëgg la.
Kon ñoom la ñuy lekk bu mu doon lu diis, la ñuy sol, seeni dëkkuwaay, maanaam bu la jaan màttee jox nañ la, wax lañ ne la dañ koy faje. Garab yooyu yépp ñu waajal leen ko. Bu la jiit ji fettee, lu lay lor lu ne di nga koy saafaral. Waaye ba ñuy waajal tubaab yooyee, fekk na moom Jàlla jëlaaloo mi ngi waajal sëriñ bi.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Ndax sëñ bi amul woon benn protection ci yooyu. Amul woon néeg, ci mbaar la nekk. Taw bay taw ta soo demee ci ndekete Gabon daf doon daanaka neige, daf daan sedd ba mel ni Europe.
Boole ci.
Daf daan am ay orage, maanaam taw yoo xamante ni bi day ànd ak ay dënnu ak ay ngelaw yu man daal sëñ Tuubaa jaaxal na ma.
Nga jël ab bawol bawol yóbbu foofu.
Nga jël koo xamante ni bi Bawol nga ko jëlee yóbbu ko fa.
Ndeysaan.
Semaine sëñ bi waru ko foon a def.
Ndeysaan.
Te sunu borom jëlul bakkanam.
Ndeysaan.
Waaye booba nag peine li tubaab di wax peine perdue.
Waaw.
Fekk na moom.
Waaw, dogalub Yàlla.
Keroog la woon ba muy woon ma kële Asiru.
Waaw, maam Modou Ndiaye Mabé.
Modou Ndiaye Mabé la woolu woon ko Asiru. Ni ko yaa may seere.
Damay
Damay liggéey la ma del si jéeri.